Réalité.
Momar, waxal ñi ñu may ma olive encore.
D'abord, lan moo indiwaat wax ji tey?
Oui.
Il faut que Sénégalais yi comprendre, parce que journal sa xarit bi dafa génn tey.
Yor yor, Momar, tegal yor yor.
Ñu bari biñ ko
May ma tuuti.
Momar.
Ma soo gis la bras droit Cheikh Diba.
Tegal journal Yor Yor.
Man 5 francs nga may yónnee, dégg naa sa wax.
Ah, lii moo tax sànq mu ne buñ fi wax Cheikh Diba.
Ma soo gis la bras droit Cheikh Diba, 5 francs nga may yéene, waa baax na.
Ah, maa ngi doogay comme yow kay, lii moo tax nga ni kenn du fi attaqué Cheikh Diba.
Waaw, man.
Plateau bi nag, lu nekk nga fi xew. Yow ñu ngi lay coup d'état te yëgoo ko.
Man kii, man coup d'état, man fi ñu toll nii.
Le Trump def Venezuela.
Moom lañ ma def. Man de, xam loo manqué, mën a dee ma manqué.
Moo la manqué.
Man kay dina nañ ma yóbbu ba pare. Addu si mi ngi di jënd problème mu ne pat xool ko ak bandi.
Bon.
Yor yor la ngi nii.
Dama la
Le procureur général encla, voilà.
Voilà, fii.
Merci Momar, yàlla na nga gudd fan. Xoolal, c'est-à-dire dama bëgg nit ñi comprendre fan la manipulation bi nekkee.
Waaw, enclenche bi mais le
Parce que tey man dama xëy yeew, ñu bari woo ma ne ma dañoo ubbiwaat dossier Mame Mbaye Niang.
Dëgg la.
Titre bii moo tax.
Titre bee doy waar.
Le procureur général enclenche la révision du procès Sonko Mame Mbaye Niang. Procureur général amul maanaam latitude enclencher ouverture, réouverture procès bi.
Déedéet.
Pour mu leer.
Merci, nee na tuuti.
Procureur, li nga xamante ni moom lay def mooy bi bu këyit yëpp dajaloo ci moom, Da koy yóbbu Cour suprême.
Mu yóbbu.
Waaw, ñoo ñooy.
Ne leen ñu ngi leen di ñaan ngeen ubbil ñu dossier bi, ndax client bi nee na am na élément nouveau.
Ñaan ci njëkk nag.
Waaw, ñu ngi leen di ñaan, am na élément nouveau. Cour suprême, les chambres réunies, toutes les chambres réunies, mooy ñi rejeté woon, ñi rejeté woon rabat d'arrêt bi.
Encore ñi Ñoo toogaat.
Ñoom ñooy toogaat saytu mbir mi.
Soo neex nag.
Saytu bi, première étape bi, xam nga lan la? Mooy dañuy xool ndax procédure bi, maanaam pour demande de réouverture bi, Procédure bi ndax jaar na yoon wala jaarul yoon.
Ndax jaar na yoon.
Deuxième étape bi, xam nga lan la?
Muy.
Mooy li nga xamante ne moom lañ ubbi, am na élément nouveau wala amul élément nouveau. Dans ce cas d'espèce, muy diffamation, amul élément nouveau. Adama Fall wax na ko léegi. Léegi kon génn nañ état bu procureur général. Moom jox na ko Cour suprême. Fi mu toll nii, Cour suprême moo war a statuer. Cour suprême la ñuy déglu. Cour suprême, toutes les chambres réunies.
Réunis 37.
37 chambres ñoo réunion woon, ñoom ñëpp a toog. 37 chambres.
Rejeté.
37 chambre. Chambre bu ci nekk am président. Maanaam 37 président noonu. Ñoo toog réunion. Ku ci nekk xool dossier wu Mame Mbaye Niang, Ousmane Sonko ca rabat d'arrêt ba. Ñu rejeté ko.
Loolu da ak a leer.
Ñooñu noonu rejeté ko noonu. Ñooñu lañ wax ne ñooñu ñoo war a, ñooñu lañ wax ne ñoom dañoo juum.
Soo neex nag.
Non te waaw.
Dafa neex, waaw.
Non, damay noppi, dañuy noppi, bàyyi la nga doxal. Man maa def nii, man maa ngi croiser bras de.
Bàyyi ko
37 yi nga xamante ne ñoom ñoo réunion woon rejeté rabat d'arrêt bi.
Ñooñu ñoom la
Ñooñu la Ousmane wax ne. ñooñu Nañ toogaat ne ñoom dañoo juum.
Toogaat leen. Waaw, ñu weddi seen bopp daal, maanaam fenloo seen bopp daal.
C'est que booy ni nga ko gisee garaaw na.
Non, ba pare yow lu ko dafa nu ko indee moom moo simple.
Mooy maanaam nañu dóor ba seen.
Seen bopp.
Yow da ngaa simplifier lépp.
Waaw.
Mooy usu dafa ne ña toogoon xool saytu magistrat qualifié.
Te yemul sax ci ñu toogoon de, maanaam ña ko àtte.
Ña ko àtte.
Première instance, ña ko àtte de cour d'appel. Àtte ko Cour suprême ak rabat d'arrêt bi, ñooñu noonu ñëpp na maanaam Cour suprême nga xam ne moo nekk ca kaw.
Ca kaw a kaw.
Na wax ne ñoom 37 yi dañoo juum, ñeneen ñi dañoo juum, maanaam ñëpp dañoo juum.
Usoo dàq Sénégal te dañoo jur sa yaa ko rafetal.
Waaw, maa ko rafetal, ci télé lañ nekk.
Parce que ñoom ñee avocat bi dañ ne mensonge lañu wax.
Waaw, dañoo juum.
Neen tuuti àggali fi nga laal baax na.
Léegi. Léegi nag biñ ko defee, maanaam bi procureur defee lii, ñu profito parce que bataille bi ñaar la.
Ban ak ban?
Bataille juridique qu'ils vont perdre, qu'ils vont perdre.
Clair.
Ak bataille d'opinion. Te Sénégal opinion bi daf fee am doole.
Ah, ci lañ Merci. Te Oussou waxkat
Moo tax ñu moo tax ñu indil ñu une bi enclenche.
Aha, te Oussou waxkat la.
Ñu ne non, procureur moom jaamam wàcc na, nee na nañ ko tijji, Bassirou Diomaye Faye moo woo juge yi.
Non, merci. Nee na tuuti nag, meilleure analyse, analyse meilleure.
Folli nga ma.
Ah.
Non, yow da nga yow sa analyse dafa meilleur.
Yow sa kii xale bi daf ko.
Non, mais c'est-à-dire Non.
Non, dafa simple quoi, dafa simple.
Voilà, Parce que dafa am ñoo xamante ne mbir mi daf leen ñor, Te maanaam niveau d'analyse yi te tey suba damaa wax ñoom comprendre ñu.
Waaw, mais ni nga defee nii.
Ma ne su ma ñëwee ngoonal bi dinaa ko leeral ba mu gën a leer pour nit ñëpp comprendre.
Ni nga ko waxee nii moom mooy bu le truc pour les nuls.
Lii la.
Waaw, c'est aussi.
Lii moom moo xew léegi nag.
Soo neex.
Ousmane Sonko, nañuy delluwaat tuuti ginnaaw, waxoon nañ ko, dañ koy fàttaliwaat rek.
Muy.
Mooy Ousmane Sonko dafa waxoon ne IGE moom moo épinglé Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Ci conférence de presse bi maa ngi fàttaliku dafa toog ne corps de contrôle IGE.
Teel sa téléphone. Noonu war na ni mu ko defee.
Téléphone baa ngi fee may chargé.
Teel teel. Bu dugg fii nag.
Boo dugg ci biir.
Teel teel.
Nii.
Dama nii la ko téye woon.
Waaw, nii nii nii.
Waaw, te main droite, main droite.
Nii, main droite, waaw.
Voilà.
Non, bëgguma leen.
Mu ne IGE.
Waaw.
Am na kum épinglé ci moom. Ci ñoom. 29 milliards. Mu sàcc 29 milliards. Ci affaire Prodac bi. Ba pare.
Liir.
Di lire ay passage. Lire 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 ba pare ne. Xam nga sax Xam nga sax ñoom.
dañoo xamul. Dañoo xamul.
Ñu ngi wax, xam nañ sax ne am naa ay documents, waaye li ñu xamul mooy.
Fan lay Léegi ñoom li ñuy laaj mooy fan lay jëlee.
mooy waa ji fan lay jëlee. Waa ji fan lay jëlee, fan lay tibbee, loolu la ñuy laaj.
Maanaam mi ngi jaay nit ñi ne moom dafa am gaa yi koy jox quoi. Ba mu demee Kër Massar, lu mu wax?
Mu dem Kër Massar.
Ne lan?
Déedéet, avant Kër Massar bi.
Waaw, mu demaat fan?
Demoon na ci benn conférence de presse, xam nga benn live.
Waaw.
Mu ne dama bëggoon, bëgguma woon wax IGE, IGF laa bëggoon a wax. Waaye ba mu waxee IGE lañ ko porter plainte.
Waaw. Te vidéo boobu la ñu yóbbu.
Waaw.
Moom la ñu yóbbu vidéo baa dem.
Mu ne lapsus ba.
Waaw, dama ne Ousmane Sonko.
Lapsus ba.
Waxoon naa ko fii, maa ngi ko fi waxaat, xamu fi laa ko waxoon, xaw Ousmane Sonko ba ko commissaire Adramé Sarr di entendre, xaw ma enquêteurs yi bañ koy entendre. Ñaari clé yi mu indoon ak procès verbal bi, na wax nit ñi lan moo ci nekk.
Ma wax la ko.
Ousmane Sonko dafa ndànk rek.
Ma wax la ko man.
Déedéet bu.
Ba mu pare.
Ousmane Sonko.
Oui, nee ne.
Bi ñu ñëwee, na wax nit ñi ne leen ba mu demee yóbbu na ñaari clé USB ak procès verbal.
Clé bu bleu ak bu rouge.
Bu bleu ak bu gris. Bleu blanc ak gris.
Yow ba pare nga xam lu nekk ci yëf ya.
Ak procès verbal boo xamante ne Huissier bi, boo xamante ne xaar, boo xamante ne
Ba liiral la procès verbal.
Yónnee ma ko.
Procès verbal boo xam ne huissier moo ko constaté.
Waaw.
Huissier bi ay lien Dakar Actu ak Sans Limite la jël, constaté ko ay lien ay
Mooy lien Dakar ak Sénégal. Ñoo bindoon ci papier yooyu lien yooyu, lien.
Lan moo nekk ca clé ya?
Lien.
Mais Ousmane Sonko, c'est-à-dire.
Mooy écriture journaliste bi.
Ousso ñuy
Bi journaliste bindee papier bi.
Moom Ah.
ba def ci photo yi. Moom la dugal ci clé bi.
Te loolu élément yi.
Loolu mooy élément nouveau yi.
De Loolu mooy preuve ya.
Loolu mooy preuve yi.
Kii yabaate.
Léegi ñu ne ko léegi waa léegi garaaw yow léegi indil ñu, mu ne da ngaa jum, ah, IGE nga wax, léegi yow indil ñu IGF, rapport IGF bi ngay wax. Ousmane Sonko ne am na rapport bi, devant le juge rek la koy joxe. Ñu jàpp procès, Ousmane Sonko toog cité kër góor gi di football. Loolu laa fàttaliku, moo tax ma ne la fii la woon, fi cité kër góor gi la doon
Cité kër góor gi la doon footballé, waaw.
Def capuche ba.
Waaw, avocat yi ñëw génn dem, gisuñu seen client ba. Waaye ñëwul, client bi ñëwul.
Client bi du ñëw, dafa yàgg nekk client nag.
Waaw, client bi ñëwul.
Client bi ñëwul.
Ñoom ñu génn dem.
Yaa ko tey, waaw.
Waaw, parce que lu ñu wax.
Bëgguma la.
Client bi ñëwul, ñoom ñu génn dem.
Waaw, dañuy génn.
Client ban moo ñëw?
Seen client bi.
Seen client ba rek.
Client bi ñëwul.
Le client.
Yaral gone gi.
Xale bi.
Avocat ak ay avocat ak client.
Avocat Client la yor.
Léegi ñëwul.
Waxuñu fi benn façon client, dañu avocat, client, avocat.
Léegi ñu daan ko 2 mois. Mame Mbaye def appel.
Mu
Kële def appel, mooy comme ni nga ko waxee.
Oui.
Léegi ñu dem ba mbir mi jeex.
Oui.
Ñu ne léegi am na élément nouveau. Wax nga ko léegi, le seul élément nouveau mooy Yacine Fall. Mais moom xam nga lan la tuddee élément nouveau? Wala boog la ma jàpp.
Ordre de service.
Li ma foog ne moom la Balaa loolu yëpp di xew sax, ñun soxlawuñu réouverture.
Ordre service ba.
Xam nga lan lañ bëgg? Ousmane Sonko la mu yoroon.
Waaw, li mu ne woon mi ngi maa ngeeg moom, Yàlla moo mën.
Mu teg ko ci table.
Fii laa koy waxee Public SN. Te sénégalais yëpp laa bëgg ñu ànd ak man ci lii may wax. Maanaam Ousmane Sonko, këyit gi mu yoroon, mu ne rapport Prodac bu épinglé Mame Mbaye Niang la. Na ko génnee, ñu publier ko, ñu xam ne rapport boobu wax na ne Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards. Ah, man am naa ku ma mën a daggal billet pour ma dem fa Mame Mbaye Niang nekk. Yaa ngi dégg?
Oui.
Ñu dem ci Mame Mbaye Niang nekk, ñu indi ko su Mame Mbaye Niang bañee. Donte Mame Mbaye Niang nee na buñ ko génnee mu ñëw.
Man mi sax mën naa ko diri indi ko.
Te su boobaa maanaam Ousmane Sonko, ñun ñu porter sa candidature di ko campagnal fii.
Maa la ko wax.
Su ko génnee.
Su génnee preuve bu ko génnee.
Du ko
M'engage.
Yàlla xam ne.
Su génnee rapport IGF.
Du génne.
Waxatuma IGF sax, rapport bu mu mën a doon.
Du génne dara.
Boo xamante ne nee na Wax nañ Mame Mbaye Niang dafa sàcc 29 milliards.
rapport buy gi bu mu mënti doon. KGB. Waaw.
Na ko génnee.
Da nga am lu am solo loo wax.
Oui.
Biñ bëggee lay taayal lay bi, xam nga nu ñu def?
Nu mu def?
Cabinet d'audit lañ dem jël, ne ko mu def audit ci gestion wu Prodac. Ñu def gestion ba pare, ñu def audit bi ba pare, te cabinet bi dañ koo fay. Ñu dem jëli Pape Malick Ndour, ne ko kaay, yow complice nga ci ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon. De Pape Malick, xam nga lañ ko toppee? Nee nañ yee yaay 2,7 milliards.
Te kenn De loin.
Wutee naag 29 milliards de. Ñu ne léegi moom waxuñu Pape Malick Ndour moo ko sàcc de. Nee nañ complice la. Complice nga ak ñan? Pape Malick, yow 2019 nga ñëw Prodac.
Mooy maanaam boobu bi ñëw ma waa ji newuto fa.
Waa yow, waa ñi nga nekkal ak complice de, ñooñu dem nañ.
Ñooñu ils étaient au ministère du tourisme.
Oui, ñooñu dem nañ. Yow fekkoo leen fa, te yow complice nga ci ñoom ba ñuy sàcc xaalis bi. Pape Malick aay na nag. Loolu de tax ñu takkal ko bracelet, teg ko biir këram. Waa IGF daa mën a auditer Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang dafa mos a nekk coordonnateur Prodac?
Mosu ko ne.
IGF. Waa léegi su dee IGE la, waa Mame Mbaye Niang, rapport bi IGE bi nga xamante ni moo ko épinglé, kan moo ko déclassifié? Rapport IGE dañ koy déclassifié. Te moom ba mu koy wax boobu Macky Sall la fi nekk. Xanaa dooma ne bu dee rapport am na, Macky Sall dina déclassifier rapport IGE bu épinglé Mame Mbaye Niang, d'autant plus que rapport amu fa. Pape Malick Ndour nee na bi mu ñëwee Prodac, dafa laaj, dafa bind IGE Laaj leen ndax fii am na rapport buñ fi fekk.
pour ñu jox ko rapport yëpp.
Waa IGE ne ko amul rapport, amu fi.
Mu bind IGF.
Mu bind IGF, waa IGF ne ko rapport amu fi. Mu bind Cour des comptes, ñu ne ko rapport amu fi. Moom ba muy jógee Prodac, bàyyiwu fa benn rapport tamit. Xam mbir mi leer na.
Trop.
Donc Ousmane Sonko lu muy wax, le seul procès qui vaille d'être ouvert aujourd'hui, c'est le procès Adji Sarr, Ousmane
Sarr.
Le procès n'est pas fermé.
Sonko.
Nun boobu la ñuy xaar.
Le procès n'est pas fermé parce que première instance la lay moom.
Il a été
Te am na.
Waaw, non, il a été condamné par contumace. Et le contumax est devenu notre premier ministre. Ñëpp xam nañ ko léegi, jàpp nañ contumax bi.
Mu leer.
Waa léegi contumax bi, buñ ko jàppee, la condamnation est anéantie de plein droit. Maintenant procureur général bi saisir Cour suprême, Na lijjanti dossier boobu noonu.
waaw. C'est que waa ji dafa layam layami ci affaire bi.
Mooy dafa yàgg na.
Parce